Ci mbirum reddition des comptes, mais maa ne dañuy ñëw directement ci li nga xamante ne ni moo di mbirum commissaire Cheikhouna Keita. Moom jamono ji mi ngi garde à vue, tey sax la war a jano ak procureur de la République waaye.
Dañoo war a janoo kon.
La war a gisee ak procureur, moom tey lañ koy jébbal procureur.
Ah, loolu mooy janoo wala jàkkaarloo rek.
garde à vue
Janoo nag la gën a niru. Lii mooy janoo.
Yu maanaam mi dégg olof.
Lii mooy jàkkaarloo.
Damay laajte rek.
Kii Xalpulaar la dégg.
Voilà.
Non, ça dépend boo toogee ci table fan la procureur di féete.
Waaw, loolu ah, si loolu ngay xool daal.
Ci loolu ngay xool.
Janoo, jàkkaarloo.
Yéen ñaar da ngeen a janoo, maa ak yow dañoo jàkkaarloo.
Voilà, tey lañ ko war a
C'est sûr que dafay jàkkaarloo kon ak Waaw, day jàkkaarloo ak Procureur.
ca tribunal bu Dakar. procureur.
Jàkkaarloo ak moom si bët ak bët. Wax dëgg neex Yàlla, mu daal di koy laaj. Mais nag je pense que mbirum commissaire Keita, jaakaar naa ne tey jii nii ñu si bëri sax, man je pense que démb, non, c'était avant-hier, le samedi, maa ngi doon xool ay vidéo yi nga xamante ne moom li mu wax. Am na ñeneen ñoo xamante ne man lu ma jaaxal wax nañ ko. Saa sa xam dégg nga ma si. Am na ñoo xamante ne wax nañ la même chose. Ba tey jii je pense que y a une journaliste, Salma, mu ngi ko doon évoqué. Mu ne Cheikh Oumar Cheikhouna Keita, bu ñu ko jàppee commissaire Keita si loo xamante ne tey jii du moom kese Moo ko njëkk a wax.
Adama Fall.
Voilà, Adus tey jii moom tamit waroon nañ ko woo ak entendre ko kat li nga wax tamit yow tamit foo ko teg. Ndax am na sax ay wax yi nga xamante ne dégg nañ ko si ba ñu si jéem a ñàkkee teggin ki nga xamante ne mooy suñu njiitu réew. Muy yaayam kat dafa ñëw fii Sénégal ngir di ko protéger.
Dakar.
Xam nga tey daf si am yoo xamante ne rafetul. Man dama ne réew mi dañoo war a jëlaat suñu décision, suñu njiit yi. Ñoo war a jël décision. Gis nga ñun ñii di wax, bu ñu farul lu neex la ñuy wax. Te nag nguur, waxuma la nga far wala nga ñàkk a far, mais li nga xamante ne institution la, muy sa président de la République, muy sa premier ministre, muy say ministre sax, même say député, tey jii da nga leen a war a fonk ndax tey ñoom ñooy représenter réew mi. Rawatina nag say maire, lépp loo xamante ne tey jii ñoom dañoo nekk di yóbbu drapeau, di représenter le Sénégal, di yóbbu drapeau Sénégal fépp, di représenter askan wi. Yow mi nit ki en personne, maanaam personne citoyen lambda, da nga ko war a respecter, jox ko cër, wormaal ko. Yenn yi même bu fekkente ne naam man faraluma par exemple ak supposons faraluma tey jii ak Saa Wolof. Ànduma ak moom, Fatou laa àndal, mais man sama xel dama war a wax ne faraluma ak moom, mais am nañu ko faral. Waaye hormis faral bi day représenter réew mi. Kon dama ko war a jox cër. Dama ko war a respecter. Su ma déggee tey fépp fu ñu koy xalabee, dama war a ñëw toog défendre ko. Su ma paree nag, bu parloo jotee, ma ànd ak la, ma dem far la fa ma far. Mais Cheikhouna Keita day dem jàkkaarloog tey procureur. Demoon na bële passé, génnaat ñibbi këram, war a demaat nii. Donc nañ xaar parce que man je dis que en tout cas bu fekkente ne kaddu yu mu yëkkati si page YouTube am moom moo tax tey jii nii ñu téye ko. Ah, man nag Adama sama xarit la, wax dëgg neex Yàlla, mais moom it war nañ ko woo wax waxtaan, wax dëgg ca la. Kon dañ ko war a woo entraîné que yow it li nga wax ak kenn wax c'est la même chose. Yow li nga wax, lu tax nga wax ko? Lan moo la motiver? Mais dañoo war a yemale. Mais tamit c'est quoi le problème? Wala moom dañ koo siñ fang rek, dañ ko viser ndax dafa am leneen. Bu amee leneen aussi nañu ko wax, mais bu dee si fee boobu kese la, parce que ñun loolu lañ jot comme info. Bu dee si fee boobu kese la faatu. Yaakaar naa ne ñu wax loolu aussi war nañ leen convoqué ñoom it déglu leen. Loolu mooy yoon. Mais là man je suis pas d'accord, mais nañ xaarandi xool ba xam lan lañ koy toppee. Ndax maa ngi gis Pape Abdoulaye Touré moom it day déposer plainte. Waaye instant ne mu ngi ni jàkkaarloo taskatu xibaar di wax ci kanam daadu tegal ñu ko rek.
Waaw, ci kanam tuuti ñu jël Daouda Wale mu jox ñu li nga xamante ne ni mu am foofu ak plainte yi nga xam ne ñu ngi ko fas yéene déposé foofu sax, visé ci ay nit ku ci mel ni Antoine Diome mi fi nekkoon ministre de l'Intérieur. Waaye aussi am na yeneen plainte yoo xamante ne nii daañu ko fa déposé. Saa Wolof, commissaire Keita war a jàkkaarloo ak procureur ca tribunal bu Dakar tey jii. Bu fekkee ne ñu ngi koy toppee comme ni ñu ko waxee diffusion de fausses nouvelles, kon mun nañ wax ne bëri na ñu fi jaaroon loo xamante ne ni loolu moo leen yóbbu kaso. Kon moom il risque gros.
Non, bien sûr, non. Ba pare xam nga mi ngi wax di ko comparer ak Adama Fall, donte ne Adama li mu def tamit même fait la.
Li ko ci fekk mën na ko cee fekk.
Même chose.
Mais ñoom ñaar bu ñu bokkoon taxaw ci baar, daan yi war a tege ci kaw commissaire Keita mën naa bañ a tege ci kaw Adama Fall.
Là, je suis d'accord parce que bokkuñu statut.
Kon jeex na.
Je suis d'accord.
Voilà, xam nga tey li ñuy wax nul ne peut, nul ne, xam nga, ne peut prévaloir de sa propre turpitude. Dëgg la, mais di nga ko xaw a gën a nangul Adama Fall que commissaire Keita.
Commissaire Keita.
Commissaire Keita ñan lay jàkkaarlool? Ay nit yoo xam ne daf leen a formé. Ñooñu lay jàkkaarlool de. Wala ñoo xam ne tey en tout cas daal nekkoon na ci kaw moom di enquête, xam lan la enquête laaj ak lan la wax laaj ak lan mooy fausse nouvelle ak loo xam ne tey mën naa indi insécurité ci état. Parce que li mu wax noonu nit ñee koy xeeb nii, parce que mën nga ko jàppee comédien. Bu fekkee ne ab comédien la, xam nga tey bu ko caa waxoon wala Sa Ndiogou wala koo xam ne dafay xorom sa Adama Fall sax, est-ce que nit ñi demuñ ba man koo sédde ci côté comédie? Bon, man Adama Fall sax man dama jàpp dafa feebar. Man loolu mooy wax ci quoi, man dama jàpp ne yenn yi. Non, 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 man jàppewu ma ne dafa wér man ci sama xalaat, parce que dama jàpp ne nit mënul am doom doon mu kalaf jàkkaarloog nit mu wóor na ne yaa ngi wax ak kii te da ngay kàcc.
Ah mais il est dans son rôle d'opposition.
Non, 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 pas non, fi may waxee mooy chef de famille bu am kii, parce que tamit du da ngay nekk politicien rek taxaw lu la neex nga wax. Man boo gisee parfois su ma daan jàkkaarloog moom du neex, dafa am te li ko sooke nag leen daa ko wax fii muy dañuy mas di yéeg ci benn télé, am benn waay bu fa sant Cissé naan ma: "Ah yow de bay boo gën a jàpp de, parce que sant Cissé nangam waru ko affaire yooyu quoi." Mu commencé non Cissé lan sant nangam, man nga xam ne Faal commencé laal nangam bay ci wàllu dameel. Ma ne ko yow moom ak loo mën a wax côté boobu nga, parce que sama maam Fall la sant. Ma ne ko yow doo faalu ci Yaasin, doo maajoor, parce que li ngay def c'est pas digne d'un ceddo. Noonu la débat bi kii bi ñu yeggee mu yóbbaale mbir mi ci émission bi ñu jàkkaarloo. Mais man li ma gën a kii ci kii li tax ma jàpp ne man ngaa dem ba jàpp ne man damaa jàpp ne wérul, parce que pour man nit ki booy kàcc sax da ngay xam ne da ngay kàcc.
Non mais du question de war nag saa nag saa.
Waaw, non, non, man laa wax.
Waaw, comprendre naa la.
Non, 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 bu ma yeggee rek di nga xam. Beneen bi mooy war ngaa xam kii nan la la askan wi gisee. Xam nga tey man bañuma ko fen, mais nga def ko ak xel ak xarañte boog ba nga xam ne nit ñi sax danañ xaw a tenir compte ci li ngay wax. Mais jékki-jékki taxaw léegi taxaw ne maa Macky Sall, génne benn photo wane ko ne yow ak Macky Sall yow la, teg ko sa saal, sa jabar di xam gis photo boobu yaakaar na yéen a ànd, nga dem ba jëmmi jamono nga ne photo bi sax maa ko monté. Loolu lu mu tudd? Mais waxuma rek ay doomam wala ay jabaram, mais même man sama doom wala sama jabar, samay doom man dañuy seetaan Adama Fall. Mais loolu bu dul dara mën nañoo jàpp ne fenn dafa dagan. Foofu laay waxee quoi. Moo tax ma ne commissaire Keita moom it dafa war a xam ne ci côté njaboot, même ñi muy yilif ay doomam, doom nawle la te dafa yor ay doom yu instruit, doom yu am maanaa ñoo xam ne ay mag yi jëmm lañ. Beneen bi mooy ñoom ci boppam sax bi Sénégal nekkee ci digg kii dañoo tànn ñi ma ci xam bopp. Tànn xam ne lii mooy dëgg di ko dénoncer. Maanaam bu la neexee ci démocratie la ñu dund wala yooyu, mais boo dee ba doon mag, surtout nga doon takk der jaar ci, war nga tànn kàddu yi ngay wax. Yemoo ak n'importe qui. Man loolu laay faral di wax. Boo gisee chaque fois ma naan sëriñ buy def politique warul yem ak benn saa wolof buy def politique wala diw wala nangam nangam. Mais bu fekkee da ngaa nekkoon commissaire dem ba changer statut ñëw di def politique, war ngaa defee politique defin woo xam ne ku la gis xam ne kii intellectuel bii mooy def politique. Ancien commissaire bii mooy def politique. Chef de famille bii mooy def politique. Mais def politique bëgg a yem ak xuusma ñàpp yi. Maanaam ku mel ni Adama Fall. wala Non, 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 man awma ci problème.
Bay tooñ nag.
C'est rien de méchant, mais li mu def dafa nekk ci penc mi te dafa am lu mu def luy yàq dund askan wi, parce que bu ko ay xale di gis daf leen kii. Kon man même bu ma koy wax nekkul à travers moom, c'est pas méchant, jubluwuma ci pour intention de nuire wala diffamer wala nangam ak nangam lu mu kii, mais dama ko ci wax pour lu defar société bi. Parce que am nañu gis yoon bi muy jaar, mën nañoo jàpp ne lii mooy yoon bi. Parce que bi mu amee oto yàggul xaj na, mais mën nañoo jàpp ne looloo tax moom oto. Boo bëggee oto nga ne naa def ni mu bëgg a def, te alors que du noonu. Moo tax man commissaire comme moo wax lii, nit ñëpp a ngi dégg li mu wax nag. Bu fekkee ne daf ko déggee ci rajo wala ci télé, na indi ne fii laa ko déggee.
Ouais, effectivement.
Voilà, léegi nag yow loolu, est-ce que boo déggoon Adama Fall wax rek ba noppi wala rajo wax, yow en tant que commissaire bu xam lan mooy droit.
Ña quelque soit alpha daal.
Waaw, Waaw.
Ñoom ñëpp daal li ñu war a yemale rek.
Waaw, non, non, de non, non.
woo leen, Remettre leen Loolu mooy yoon.
Waaw, mais mënuñu yem. Xoolal soxna Mané.
Bu ñu yemalee doomu aadama yi rek, am nañ problème. Commissaire Keita mënut a yem responsabilité.
Non, mais si interpellation moo tax may wax.
Non, bien sûr.
Waxuma après si contenu, parce que là je suis d'accord que moom commissaire la, il ne devrait pas faire des choses yi nga xamante ne moom moo ko doon jàngale wala da si doon atte ay nit, ainsi de suite. Bokkut ak citoyen lambda wala un simple opposant, ainsi de suite. Mais acte bi ñi nga xamante ne acte bi ñoom ñoo si war a yem.
Ah bien sûr, loolu moom d'accord naa ci. Mais moom wax dëgg Yàlla am venant de moom, dafa am lu muy yàq lu bari. Ah non, ak commissaire a ko wax de, diwa ko wax. Xam nga imaam Ndaw mooy kii imaamu tappalekat boobu. Waaye te sant Ndaw mooy ki ñu jàppoon ak Bah Jaxate.
Imam Ndaw la.
Bi mu waxee ne Cheikh Tidiane Ndaw bi mu waxee ne ci Bah Jaxate laa ko déggee.
Cheikh Tidiane.
Xam nga tey bu ne woon ci commissaire Keita laa ko déggee, ci lay gën a am solo wax ji. Foofu laay waxee, moo tax ma ne la yemuñu quoi.
D'accord.
Voilà, mi ngi noonu, am na solo bu baax a baax. Maa ne mu mel ni sax foofu la ñuy yemale waxtaan bi. Dañ lay jaajëfal bu baax a baax, joxante rendez-vous suba incha Allah wala ci kanam.
Waaw, si kanam incha Allah dinañ ñëw.
Waay, voilà, mi ngi noonu, merci beaucoup Saa Wolof.
Waaw, jaajëf. Ok, maa ngi lay jaajëfal, di jaajëfal Soxna Mané, di jaajëfal ñi ñu doon teewlu.
Voilà, mi ngi noonu, jaajëfal leen bu baax a baax suñu ay internet, jaajëfal Cheikh Anta mi nekkoon ci régie bi. Ci kanam tuuti du ñàkk di ngeen am li nga xamante ne ni moo tukkee ca tribunal ak Daouda Wali. Jërë ngeen jëf, ci leen jox rendez-vous bu 14h jotee ak xibaar yi, dinaa ci ànd ak Bamba Niass.